Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ànd ak ñun di ñu suivre ci suñu site An Nour le Messager. Waxtu ñu leen di dégtale xibaar yi jot nañu, bàyyi leen ak suñu soppi, suñu xarit Oustaz Mouhamed Diouf mu dégtal leen ko.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tey la 2 septembre 2021, al muharram 1443. Taliban yi ñu ngi préparé pour publier seen gouvernement bu bees bi. Ci biir nag ne nañu seen économie bi daal wàcc na, waaw, wàcc na lool sax. Kenn ci seeni dirigeant mouvement taliban bi ñu koy wax Ahmadullah Muntaqi wax na ne mu ne ñu ngi daal nekk ci préparation wu pour def festivité, mooy daal marasim, mooy li ñu war a def daal pour publier gouvernement bi. Nee na ñu ngi koy defee ci palais présidentiel bi ci Kaboul. Xam ngeen dem bu ministre affaires étrangères bu Grande-Bretagne bu ñuy wax Dominic Raab nee na am na ay Britannique yu des foofu ak i ay nit afghan yoo xam ne dañoo bëgg, dañ doon ay traducteur la ñu woon, dañ daan traduire la Grande-Bretagne pendant 20 ans. Ñooñu ak ñi nga xam ne aussi dañoo bëgg ñëw Grande-Bretagne, ñu jox leen exil. Ñooñu ñëpp am na ñu fa des parce que mënuñu leen woon génne te ñoom bëggoon nañu date bi ñu respecté ko. Nee na dinañu négocier ak afghan yi ak ci taliban yi pour ñooñu nuñ leen di fexe pour génne leen, pour ñu indi leen. Nee nañ daal fenn la ñuy xaaree taliban yi, mooy xam nañ ne seen économie bi mënul ndox te nag faw ñu négocier pour ñu jàppale leen. Bu boobaa ñu teg seeni condition. Benn général américain boo xam ne confirmé na ne mën nañoo am benn alliance, mooy daal dimbalante, wala ñu def benn daanaka loo xam ne dañ koy teg daal seen diggante ak taliban yi pour daal ñu mën a def coordination ñoom ñaar, États-Unis ak taliban yi, ñu def coordination pour mën a xeex terrorisme. Mu laajaat question mu ne: ma allazi xaqaqathu alwilayat almuttahida baada 20 aaman min xarbiha ala al irhab? Nee na États-Unis d'Amérique lan la réalisé ginnaaw 20 ans yi nga xam ne wax na ne da doon xeex terrorisme? Xeex bi mu doon xeex terrorisme pendant 20 ans, loolu lan la ci am, ban résultat la ci am daal? Ñu ne 20 aaman min alwujud al askari fi Afghanistan, hal kaana dalika yastaxiq kulla tilka tadxiyat? Nee na 20 ans yi États-Unis def présence militaire am foofu ci Afghanistan, nee na est-ce que lii lépp, est-ce que loolu daal jar na présence militaire boobu, est-ce que jaroon na lépp lu ñu def ci ay sacrifice yi ñu fa def daal, lañ fa deele ci ay nit, seen matériel yañ fa indi mu des fa, alal jañ fa dugal, et cetera, seen militaire ya fa dee, ya fa blessé, nit ñañ fa rey foofa, lañ yàq ca dëkk ba lépp? Nee na li skelo lii xeex terrorisme jar na lii lépp? Mu laajaat mu ne: ma hiya furasu najaaxi xarakati taliban fi idarati dawlati al afghaniya? Nee na mouvement bi ñuy wax taliban, yan possibilité la ñu am pour réussir, pour mën a diriger état Afghanistan bi, c'est-à-dire yan possibilité la ñu am pour réussir, pour mën a diriger état taliban bi, état Afghanistan bi? Loolu nag laaj bu doy waar la, journaliste yi ñoom ñoo ko laaj tey. Mu ne Russie mu ngi moytuloo pour daal benn navette boo xam ne bu war a def ci espace bi, benn navette internationale, ne mën na am daal ay risque daal, mën na am ay risque yoo xam ne mën na tax mission bi muy defee ci espace ba du ci am réussite daal, mu échec ci quoi.
Waaw, nee na loolu te échec yooyu bu ci amee, navette bi aussi kenn du ko mën a ti defar, kenn du ko mën a réparer daal. Mu waxaat ne hal yushimu mu'tamaru duwali jiwaari Libya fi xalli azmatiha? Mu ne est-ce que conférence wala congrès wala conférence bi nga xam ne réew yi wër Libye ñu ngi koy def, est-ce que conférence boobu mën na fexe ba lijjanti crise bi am Libye? Doy na waar. Mu ne limaza azajat alwaanu alaabi wa silau al baad fi duwalin arabiya? Mu ne lu tax mu déranger couleur fowukaayu xele yi wala fowukaay yi bokk ak yenn bagage yi, lu tax mu déranger yenn réewu arab yi? Waaw, mooy dafa am réewu arab yoo xam ne couleur yañ fay indi pour xele yi di ci fo, seen fowukaayu doom yi ak seen yenn marchandise ya fay ñëw, daf leen a déranger. Mu ne loolu lu ko waral? Mu ne ma dawrul ahzab siyasiya at turkiya fi tajiji al aada lillajiina suriyin? Mu ne lan mooy rôlu parti politique yi nekk Turquie ci xamb nooneel bi dox ci diggante woy daw làqu yooyu nekk Syrie? Waaw, diggante réfugiés yooyu nekk Syrie. Xam ngeen ne Syriens yu bëri, seen réfugiés yu bëri dañoo daw làqu nekk Turquie wala diggante Syrie ak Turquie. Léegi nag nekk bañ fa nekk, dafa am ay parti politique yoo xam ne dafa mel ne ñooy xamb nooneel bi diggante réfugiés yooyu. Xam nga ne da am na ay arab, am na ay turkumaan, am na ay kurde, am na façon xeet yu bëri ñoo fa nekk. Léegi ñooñu nag am na ay yazidiyin, mooy istiyin, am na ci xeet yi daal, bari nañu, macha Allah. Léegi nag parti politique yi dafa mel ne dafa am rôle bu ñuy def nag pour gën leen a fenqale, taal safara seen diggante. Mu ne dafa am ay mala yoo xam ne dañ leen sauver, dañ leen jëlee Afghanistan, ñu indi leen Grande-Bretagne. Nee na ci melokaan daal boo xam ne bu doy waar la. Kon tubaab yi yemuñu sax dugg réewu jaambur, waaye buñ fa demee am na fa mbir yu bari yoo xam ne yu raar la, dañuy fexe ba génnee ko fa, yóbbu ko seen réew, mel ne ñoo ko moom. Léeg-léeg ay koom-koom lay doon, léeg-léeg ay mala yu raar, léeg-léeg ay xam-xam, ay téere, ay kàggu, lu nekk. Mu ne ma allazi xaqaqathu alwilayatu almuttahida baada 20 aaman min xarbiha ala al irhab? Loolu waxoon nañ ko. Lan la États-Unis d'Amérique réalisé ci 20 ans yi nga xam ne xeex na ko terrorisme? Mu waxaat ne, mu ne ay jéem a ngi ni, ay pexe pour jéem daal convaincre mouvement taliban pour ñu ubbiwaat aéroportu Kaboul. Xam ngeen depuis États-Unis jóge fa, aéroport ba doy na waar. Léegi nag am na ñuy waxtaan ak taliban yi pour ñu fexe ubbiwaat aéroport bi. Lii ay taw la ak i inondation yoo xam ne musul am ci New York ak ci état bi ñuy wax New Jersey. Waaw, xam ngeen ne état kii yi nu mu tuddati, inondation yi ak taw yi sonal na États-Unis bu baax. Europe nag la njëkke woon ak Amérique ak kii Afrique du Nord, mooy ay Tunisie ak yooyu ak lakk yeeg yooyu. Ñu ne coronavirus, Abu Dhabi muy Émirats arabes unis dindi na daal quarantaine bi ñu doon def voyageurs yi nga xam ne, nee na voyageurs yi nga xam ne daal dañoo ñàkku daal, bu ñëwee kenn du leen def quarantaine, mooy kenn du leen daal téye ay fan pour ñu dugg ci biir dëkk ba. Lii benn sommet la boo xam ne ñetti réewoo ko seq, mooy Égypte ak Jordanie ak Palestine. Waaw, roi Abdallah ak Abdul Fattah Sisi ak Mahmoud Abbas. Nee na dañ ko def benn sommet la, dañ ko def daal pour jéem a xool daal effort yi ñuy def pour delloo si waxtaan bi daan dox diggante Palestine ak Israël. Afghanistan ba léegi ci sous domination taliban yi, Ñu ne ñi ngi yor ngànnaay ci mouvement taliban bi encerclé nañu gox boobu ñuy wax Wadi Binshir. Xam ngeen ne nag dëkk boobu, boo leen ko fàttalikoo, ne nañu fa la ñu daane woon États fële Union soviétique. En même temps aussi année 90 yi fa la ñu daane woon kii, fa la ñu daane woon, nu mu tuddati, taliban yi. Waaw, fa la ñu leen daane woon. Léegi ñooñu dañu opposé état wu taliban yi. Léegi nag di ba léegi ñu ngi xeex ak ñoom. Moo tax am na fa benn guide taliban boo xam ne dem na fa, ñu koy wax Amir Khan Muntaqa. Waaw, wax na opposant yi foofu ne leen teg leen seen ngànnaay, xam leen ne al imaratul islamia fi Afghanistan sa takunu watanan li jami al afghan. Nee na ñoom ñu ngi tuddee seen reñ bi imara, mooy réewu l'islam bi nekk Afghanistan léegi te taliban yi jiite ko. Dina nekk tali kii daal, Afghanistan dina nekk réew pour nit ñëpp, pour afghan yëpp daal. Kon teg leen seen ngànnaay, jarul. Ñu ne Afghanistan ci sous domination wu taliban yi, ministre affaires étrangères bu Grande-Bretagne Dominic Raab confirmé na ne daal gis na ne daal il faut réewam wala yeneen réew yi bokk occidentaux yi ñu des daal di waxtaan, wut ay ligne yoo xam ne dañ fay jaar pour mën a waxtaan ak taliban yi. Xam ngeen ne nag ministre affaires étrangères bu Grande-Bretagne dem na tey Qatar pour waxtaan ak Qatar pour ñu jàpp ci taliban yi, parce que taliban yi dañu am seen bureau mu nga fële, am nañ siège bu nekk Qatar, fa lañ daan dajeek américains yi. Même kii Grande-Bretagne war na fa dajeek aussi yenn dirigeant taliban yi pour ñu waxtaan pour naka la ñuy fexe ba britannique yi des foofa ci Afghanistan ak afghan yi nga xam ne ñoo leen doon defal traduction ñu ak ñoo xam ne dañoo bëgg a dem Grande-Bretagne, ñu fexe ba taliban yi bàyyi leen ñu génn. Qatar nag moom xam naa ne am na lu mu mën ci afghan, ci taliban yi, am nañu baat ci ñoom, waaye nag ñu xool fi wànnante di mujjee ak bët ak gëtam. Nee nañu daal ñoom war nañu wut daal ay lignes yoo xam ne fa la ñuy jaar daal pour mën a waxtaan ak taliban yi. Léegi nag ñoom seen ministre affaires étrangères dem na Qatar tey pour waxtaan ak waa Qatar pour ñu bës taliban yi pour conditions yi ñu bëgg daal taliban yi def ko. Coronavirus, nee nañu am na yokkute bu mag boo xam ne daal ci limu ñi nga xam ne daal feebar bi mu ngi leen di dal ci Égypte, yokku na fa daal bu baax. Réchauffement climatique bi, si nee na mu ngi artu États-Unis d'Amérique pour ne daal pour ne réchauffement bi dina yokku, mooy climat bi dina gën a yàqu daal ci àddina bi, ndax ñoom seen ñaari réew yi ni seen relation nekk relation bu ñaaw daal. Waaw, mu ne ñaaw bi ñaari réew yi seen relation bi ñaaw, loolu dina gën a participer wu ci réchauffement climatique bi gën a am. Waaw, gën a am, parce que ñaari réew yi dañ jàpp ne bu ñu gënee juboo ci la ñuy xeex daal pour réchauffement climatique bi mën a deltu gannaaw. Ñu ne Afghanistan ci sous contrôle, ci son domination wu taliban yi, Grande-Bretagne mu ngi def ay effort daal pour wax taliban yi ñu ubbiwaat aéroportu Kaboul. Mbokk yi, fii la ñuy yem tey incha Allah. Gis ngeen enregistrement bi xaw na metti parce que liggéeyu BRT bi mu ngi feeñ lool, ak léeg-léeg fi ñu nekk aussi nit ñi di romb di nuyoo, ñi ñëw di jàll. Moo tax daal ñu ngi ciy jégalu, te comme dañu war a dem ci tafsir ba tey incha Allah ca jàkka ja, xale yi aussi dañuy gontu, mag ñi dañuy jàng, loolu moo tax ñu teel ko def rek pour mu wàcc ñu incha Allah. Mbokk yi, yendu leen ak jàmm, Yàlla nañu fanaan ak jàmm, yeewaat ak jàmm incha Allah. Ñu ngi leen di nuyu. In uridu illa al islah mastataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk al ustaz Mouhamed Abdourahmane Diouf moo doon waxtaan ak yéen ba suba ak jàmm incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen jeetaayu xibaar, incha Allah. Ñu gërëm suñu oustaz Mouhamed Diouf. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.